Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. En route vers le 8 janvier, mu nekk journée Fallou Ndiaye production ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer ak Thiatou Yoff. Tey nag ñu ngi fii si yéen, ñëw seeti champion mu war a bëre ci li nga xamante ni moom mooy ci journée bi, muy Arobase war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Ada Boy Bawol. Gannaaw nag ba ñu seetee Ada Boy Bawol, tey ñu ngi fii si yéen, dañuy ànd ak suma caméraman Lamine, ñu ànd xooli ki nga xamante ne moom mooy Arobase, ñu xool dëkkandoo yi, xool entraînement yi, xool tamit nan lay waajee journée bi. Acca Lamine, topp ma.
Ndumbi jëleen ak santaas jëleen, mbombi jëleen ak Yaasin jëleen.
Gannaaw bañ defee suñu entrée, jàkkaarloog mbër mi, sante ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci koñam ak ay xaritam ak ay doomam. Tey nag ñu ngi nii jàkkaarloo ak moom. Arobase, maa ngi lay ziar.
Fatma, ñoo ngi lay fay, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen masaw ci yoon wi, di siyaar sama mbokki lébu yëpp, di leen nuyu waaye yéen ba Tubaab Jalaaw, Sendu, Barñi, fukki penc ak ñaar yëpp, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di leen bëgge bu wér a wér, macha Allah.
Tey moom ay lébu lañ ba boobaa ñuy ñibbi de.
Waaw, noonu lay demee, ay lébu ngeen di doon sax si yéen fii ci yéen todd. Waaw, ñu di leen wax dal jàmm rek. Waaw, mafia lébu bàyyi nii, xam nga fi nekk sama village natal quoi. Waaw, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, defe fi lépp. Moo tax tey ñu woo leen fi, xam nga, pour ngeen ñëw ñu yaatal quoi, incha Allah, waaw.
Wàccaay le 8 janvier, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Boy Baol. Tey ñu fekk la ci sa fi nga juddoo. Tey fan la ñuy dem, fan nga ñuy yóbbu, ak tamit journée bi tey nan lañ ko mën a wax?
Salaam. Waaw, journée bi comme niñ koy waxee rek, pare nañ ci ba pare. Waaw, juste ñu ngi fii di wàcc ak suñuy mbokk yëpp, incha Allah. Bu ñu paree, maay salaam imaam, dinañ wàcce xool tefes gi, xool tamit géej gi ak wàllu liggéey bi, lan mooy suñu métier en dehors làmb. Waaw, xoolaale yooyu yëpp, mais comme ni ma koy waxee ci wàllu combat yi moom pare nañ. Yàgg na.
Acca, fa ma yóbbu?
Waaw, dañuy dem tefes xool gars yi, waaw, xool ci luñ nekk, waaw, ñoom jalaaw gars yi ñuy foofu ñoom moo, waaw, xool leen nañ koy waaje, incha Allah.
Acca Lamine, ñu dem.
Ndaw rabin indépendance Sekki Njaay.
Acca ba tey ñu ngi fii si yéena. Gannaaw nag ba mbër mi ba mu ñu indee fi nga xamante ne moom mooy FFM, ndax gis nañ ay xaritam ak ay am di jàmmam, incha Allah dinañ waxtaan ak ñoom. Mais ki ñu toogal mënul ñàkk, doomu Jalaaw, nekk mag ci ki nga xamante ne moom mooy Arobase. Mu nekk nag koo xamante ne kenn du ko présenté kenn, ndax dañu peccum liir bu neexee nday jaar tey ca mbagg ya, noonu lañ ko waxee, dégguma olof nag. Mais doomu Jalaaw am na lu bari loo xamante ne am na lu ko apporter. Ñu xaw ma nag ba xam moom moo tax mu dugg ci làmb wala dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Ñu ngi lay ziar.
Bon Fatima, maa ngi lay nuyu, di nuyu caméraman bi, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñooy fans club Arobase ak ay xaritam, xaritu mbër yi, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu waa yéen gépp, waa Jalaaw, di nuyu maire bi fi ne ak monsieur le maire Gorgui Ciss, di nuyu sama papa, di nuyu suma yaay, di nuyu le grand champion muy Arobase, moom mi waral émission bi. Bon, ñu wax ne dañ si bëgg a dugg si bisimilah, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Fi ngeen tombé nag sax moo tax mu demee ni, parce que ajuma ji moo xaw a diis, gars yëpp demoon jumaa te ñun dañoo bëgg a ceeb quoi, xam nga lébu yi. Ñu jublu si wàllu añ ba pare door a dugg ci émission bi, Fatima.
Yow yaay frère am, yéen ñaar seen relation nan la demee ak tamit lamb nan la demee?
Waaw, xam nga tey jii làmb dafa nekk loo xamante ne suñ deret la, mooy lu ñu donn. Xam nga nit lu mu donn rek day dëgër. Muy suma rakk, bañalu ma dara, déggal ma trop, macha Allah. Bon, lépp lu ma ko digal moo ngi ci, jox ma cër bi. Bon, mu fekk ma ci làmb, am amuru làmb, dugg ci làmb, gën ma ci xarañ nag fuuf quoi. Moo tax dama ne Ada Boy Baol moom dafa xamul mook ay famem, parce que nit boo ko jëlee mu defoo lu mu deful, nga bëgg ko xeeb ci combat te ñëwagul, vraiment yaa ngi ci erreur bu rëy.
Kon da nga jàpp ne Ada Boy Baol mi ngi ci erreur?
Non, mu ngi ci erreur bu rëy, parce que man yaakaar naa ne balaa xalaat dinañ ko daan ba ñibbi si muy door a comprendre.
Ah, moom nee na dégg na ko ñaan day compétir ci lutte simple, mais musul tasanteeg moom fenn fu muy compétir.
Kan moom, Ada Boy Baol? Aussi man maa ngi dégg ne day compétir, te man tam musuma ko gis fu mu compétir. C'est-à-dire art bi dafa yaatu. C'est-à-dire da ngay nekk ci plan bi nga nekk, nga respecté loolu, mais boo nekkee ci plan bi nga nekk ba pare bëgg a xeeb beneen adversaire, yaa ngi indi sa bopp jafe-jafe.
Yan qualité moo la gën a neex sa rakk?
Bon, vraiment, bon, ni nga koy gisee ni ak ni muy ñëwee ci làmb, ça fait deux. C'est-à-dire bu ma koy gis entraînement ak bu ma koy gis tam ci làmb, ça fait deux, parce que gis naa ci moom ay qualité yoo xamante ne nii vraiment Ñi muy entraîner ak ñi muy àndal, surtout man mi di magam, gis naa ci moom qualité yoo xamante ne nii, bon, bu duggee ci làmb sama xel dafay dal. Parce que xam nga di nga yóbbu mbër sa xel dal, di nga yóbbu mbër di am ay doute. Mais wax dëgg Yàlla, façon bëre bépp moo ngi ci moom. Te vraiment daf ciy def fulla te ragalul. Te mbër bu fekkente ne moo ngi xool rek, kooku mën na tëj làmb.
Sans plus tarder rek, Arobase.
Ah, Arobase moom, képp ku ko xam rek xam ne nit ku baax la. Ñun d'accord, ay rakaam lañu, ci moom lañ topp. À part moom ñu ngi ci kii. Waaw, ñun nag ay ndaw lañu di fo tamit ci béréb bi. Waaw, di ñaan Yàlla tamit nag suñu niveau weesu suñu njortu. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Ki muy bëreel dafa mën bëre de.
Ah, ñun tamit champion la ñu am. Waaw, loolu la. Ndaanaan kullu fadil moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Mosuñu ko yóbbu stade di am xel ñaar wala di tiit ci moom.
Kon combat bi lan lañ mën a xaar?
Ah, lenn rek la ñuy xaar ci moom. Bés ba jot, ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy comme yi passé rek.
Ci digganteem Ada Boy Bawol, waaye yéen ak waa Parcelles.
Waaw, sant Yàlla de, seet se ngeen ñu jara seet se moom. Loolu moom du combat bu dëgg Yàlla. Seet se tamit ku ñàkk ki ñaan. Bu lay bëre moom saa yi fi la fekk baax. Wax dëgg Yàlla, li Jalaaw def si moom, li Jalaaw def si moom, moom lay def si ñun.
Ñoom nee nañ fan si club ba mi ne li leen di xaar xamoo leen.
Ada Boy Bawol ñëw na fii, kii gën ñëw na fii yéen fii premier tour ñu daan ko mbapat. Barki Serigne Babacar.
Kon da ngeen koo xam.
Premier tour benn boy bu ndaw moo ko daan fii yéen fii. Yàlla xam na ko, kooku dañ koy daan, loolu du làmb sax. Ñun ñu ngi xoolaat leneen, mais Ada Boy Bawol moom teguñu ko bët.
Da ngaa tiit?
Man lu may tiit?
Ada Boy Bawol.
Non, Boy Bawol waajee ka man.
Foo teg ni waajee ko man?
Ah, waajee daax a bëre.
Nee na moo la mën foofu.
Bawol bu teewul ngemb du daan.
Nga ne boo teewul ngemb.
Du daan, te saa dem na chef de l'état ñaata yoon.
Moom tamit def na chef de l'état ñaata.
Fan la ko defee?
Waaw, kii dem fu ne dem jël ay.
Non, moom Defet la am, defet.
Moom it mu jël def lépp nga naan nangam.
Kat.
Moom nee na xamul leen sax.
Kan?
Moom nee na yéen da ngeen dem ay compétition, mais nee na moom du leen fa gis.
Kan Bawol? Ñaar drapeau la mos a jël.
Bari na de.
Fan?
Bari na, dem na fu ne.
Man de benn drapeau laa mos a gis mu jël ko terrain gaal gi.
Terrain gaal.
Waaw, benn. Ba ma nga xamee ba tey. A fanaan.
Ay ñoom Franc ñooñu ñoo koy ngemb rek, ñoom góor
Ah, ñooñu ay lan lañ, ay nit lan wala?
Lañ kay.
Wala doo dépassé nit.
Mën a bëri.
Ñooy gaa waaye leen daax a bëre. Ñooy ngan daa leen bàyyi si làmb rek.
Jour ba lan lañ mën a xaar si yéen?
Arobase ñëw duma ko daan ko. Kese.
Nee na moom da leen di oromasi ba pare, xawma lan leen dafa am nu mu ko ci waxee.
Oromasi moom daanul Arobase wax dëgg.
Da leen di oromasi ba ngeen saf sàpp.
Day wax rek, yow xam nga ne kii qualité la. Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Doole siyaar bu wér.
Arobase en route vers le 8 janvier, Arobase ak ki nga xamante ne moom mooy Mooy seen mbër, mooy Ada Boy Baol.
Waaw. Waaw, Arobase comme d'habitude rek. Waaw, duma daan lañ ko xamee ak ay kaawum. Waaw, ñu ngi wax waa yéen yëpp ñu ñëw, waa Tëngéej, waa Bargny. Waaw, di woo suñu paa yëpp nag, ñi daan ñaanal suñuy combat, di leen wax nag le 8 amaat dañ combat incha Allah arène nationale. Ñu paa yëpp jàppaat ci Mali, Guinée, comme niñ ko daan defee Fuuta ak suñu paa yi gàgg sërif, ñëpp ñëpp ñëw jàppale waat ñu. Waaw, ñu duma gangi di woo suñu papa Père Koulibaly Mali, mu ñëw jàpp ci affaire yi, ñu duma sawaay.
Aca ba tey ah.
Ba tey kay.
Aca maa ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Fatou Thiam Diop la. Ça va?
Kii ah.
Waaw, may magam. Moom moo topp ci man waa. Waaw, man moom ndam rek la ñuy yob. Te am nañ confiance ne daf ñuy indil ndam. Parce que bëre daf ko doon, du loo xamante ne ni daf ko for. Nit ki moom loo doon rek xam nga da nga koy man. Am na fit, am na jom bi, am na physique bi. Waaw, mosuñoo ñàkk indil ndam daal, kon nag nañ leen xaar ndam bi rek te incha Allah dinañ ko am. Boy Bawol moom mu xaw ma Boy Bawol.
Ada Boy Bawol.
Ada Boy Bawol na dal. Doomu lébu dafa ànd ak doole, ànd ak force, ànd ak fans yi. Incha Allah dañ koy daan. Soobee Yàlla.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg damaa xam li ma yor.
Ah, mais Ada Boy Bawol tamit dafa mën a bëri de.
Non, sama rakk ji laa gën a xam. Parce que mu ngi koy jaayante si tefes gi chaque jour. Di ko entraînement chaque jour. Ànd ak fans yi. Jog ak physique am ak fitam ak jomam. Non, Ada Boy Bawol ñoo ko man.
Mais nekk dem ci koñ bi nu Nekk dem ci koñ bi.
Loolu du combat. Nekkinam ci koñ bi yaru. Tey na dal na. Kenn xamalu ko dara. Liggéeyam la garde, entraînement, jox cër ay magam ñii ñëpp. Waaw, jox ma cër, man mi di wax ak yow jigéen laa, mais daf ma jox cër. Yar moom du loo xamante ne nii Dañ ko koy waxal nii, du loo xamante ne duñ ko ko waxal, parce que moom la ko ñëpp xamee. Man de xamuma ko lu dul yar, teggin, man moo topp sama man.
Kontaan naa ci yow. Ayo coach, maa ngi lay nuyu.
Waaw, dellu ziar soxna si, ñu ziar bu baax. Naka mu?
Ça va bien.
Sant Yàlla bu baax.
En route vers le 8 janvier, Ada Boy Baol, Arobase.
Waaw, bëri la rek, mais man xam nañ ki ñu yor daal. Waaw, champion la.
Mais ki muy bëree, xam ngeen ko?
Booy bi, waaw, xam nañ ko. Mbër la ko mbër yëpp. Mais xam nga ñun, man xam naa Arobase bu baax. Xale la, maa ko yor fii, xale bu ndaw la. Bu baax. Amul mbër mu am si làmb man ko am, gisuma ko. C'est que nag fii ba tey ñoo jàppale mbëri ñaareel. Te mbër dafa laaj di ko jàppale. Loolu mooy, mais pour ay combat bi nii, Yàlla xam na ne du combat. Billahi wallahi tallahi.
Ki ngeen bëree sax xam ngeen ko?
Ada Baol xam nañ ko bu baax.
Ci keppaaru Gora Sock, Franc, ñoom ñëpp ci keppaar.
Déggoo, ñun keppaar gu mu nekk keppaar la rek, mais ñun suñu keppaar gu ñu nekk moo gën a wóor keppaar googu. Man xam naa li ma lay wax, waaw.
Maa ngi lay ziar.
Ala delloo ziar.
Ada Boy Baol ak Arobase.
Arobase, ah, Ada Boy Baol, Arobase du combat.
Ndax nga ni du combat?
Waaw, mu ngi mel ni bu fekkee ab élève rek u nakaan, bu fekkee monsieur u nakaan élève bi moo la daax a jàng.
Da ngaa jàpp ne kon moom mooy maître.
Waaw. Ada Boy Baol. Guni gi xam na li moo bëre guni gële.
Gone gan?
Gële taxaw na le.
Xam na lu muy ba.
Waaw, zongale rek la man.
Zongale kese la man.
Kese la man.
Ada Boy Baol.
Zongale kese te mosulaa gis bal ba zongale joueur.
Kan mooy joueur bi?
Arobase moo la joueur bi. Léegi mu liggéey tànkam bu nu bëggee zongale.
Yéen da ngeen a réeree mbir de.
Non, nu mënunoo réere mbir parce que dañoo xam lu nu wéer.
Bu mu gisee ni mu toll.
Loolu du dara. Guy rëy na waaye matul këriñ.
Guy rëy na.
Waaye matul këriñ. Waaw.
Lu tax may leeral ngaan kaw gi wala suuf? Dafa liggéey, dafa liggéey de.
Waaw, loolu am na, daa liggéey. Mais bés ba ñu dajee naa xam ka liggéey ak ka liggéeyul.
Kon lu lan lañ mën a xaar ci yéen?
Nun dinañu yëngal stade bi, dinañu bëre, dinañu daan, incha Allah.
Aja ba tey Lamine, ñu ngi fii si yéen ñëw nag fii kër Arobase. Ñuy nuyu nag ñi ñu fi fekk, muy suñu papa ji ñu fi fekk ak suñu maman bi. Kii nag ñu toogal mooy suñu maman, nekk yaay ci Arobase. Ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu waxtaan ak moom tuuti, dem ci suñu papa. Maa ngi lay ziar, yaay booy.
Maa ngi laa fay, leen dalal, leen sargal. Arobase nag moom, li nu xam si moom moo la am na yar, am na fulla, am na fayda. Làmb ji itam ba mu si duggee ba léegi fulla fayda ka si denc. Danu kaa ñaanal nag mu dem sa kaw sa kanam. Waaw, loolu daal danu kaa ñaanal. Jotewul ak kenn dara, du xuloo du xeex. Ba mu fi nekkee ba léegi jàmm rek la séq ak ñëpp. Ah, dem entraînement am daal la séq ak ñëpp, fa dëgg Yàlla amul benn problème moom.
Yor doomu mbër metti na.
Ah, yor doomi mbër moom métti na moom, ndax bu xesee ba nekk si combat, comme li mu siy daj, yow mi yaay moom nga ciy daj. Da nga siy tëdd ba guddi sax yeewu di xalaat, ndax làmb dafa nekk loo xam ne dafa doy waar torop. Te waxuma la sax mbër miy bëre ji rek, waaye supporter yi muy àndal sax moo lay gën a nekk tiis daal si yow, ndax da nga ciy xalaat lu nekk. Waaw, mu gën a loon tam ku ci dem da nga ciy dem ci jàmm rek, ñëw si jàmm. Waaw rek lañ leen di ñaanal.
Nekk nañ ci kër gi, nu mu demee?
Nekk nam si kër gi jàmm rek, ak lu mu am bokk ak ñëpp moom la fi nekk. Jàmm rek ak salaam ak lu mu am bokk ak nit ñi. Waaw, man mi yaay bëggul ma def dara. Waaw, ma nekk itam mu fekk ma fa. Waaw, si jàmm ak salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Di leen dalal, di leen tatagal. Yal na Yàlla dolli jàmm. Bi jaay Seydil Wara.
Di ziar ci àjjuma ji.
Waaw, nax na daal, yal na Yàlla nag jubal lépp, nangu lépp, nangu ñaan yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal fu ñaan yem. Yal na Yàlla dolli sutura bi jaay Seydil Wara.
Tey ñu ñëw fii, sa doom di bëre muy Arobase, mu war a bëre le 8 janvier, mu nekk journée Fallou Ndiaye production, di bëre xale boo xamante ni Ada Boy Baol. Combat bi nan ngeen koy waajee?
Ah, combat yi ni ñu koy dundee, ni ñu daan dundee combat rek, ci yar ak teggin rek. Man ci loolu laa leen yare, ci loolu laa leen yebale, discipline, parce que man it làmb jaar naa ci.
Jaar nga ci làmb?
Waaw, man jaar naa ci làmb.
Kon da koo doon.
Mboon kañ loolu du ma war a mën a jaaxal.
Kon da koo doon.
Waaw, loolu am na moom. Loolu moom am na moom. Bu jaaree fa ma war a jaar daal, du am gàcce. Mbër mbër rek la mën a doon. Sa nawle booy dajeeg moom da ngay ànd ak yar ak teggin rek. Waaw, parce que sport loolu la laaj.
Waaw, le sport donne une âme acceptable à une âme capable de triompher toute faiblesse. Loolu moo am ci sport. Sportif boo xesee ba nekk, boo dee vrai sportif, loolu du la war a jaaxal. Yar, teggin moo lay jàllale foo mën a dem. Waaw, ndax it nit ñi dañuy roy ci yow, di teg bët, di déglu sa wax, di xool sa jëf. Mbon sa jëf bu jubee rek nga dem.
Moom doomu Jalaaw, kan moo ci dàq bëre?
Ah, loolu nag mënuma ko atte.
Ah, ñoom ñaar ko ci dàq bëre?
Waaw, loolu moom mënuma ko atte. Sama digganteeg ñoom daal laa mën a wax man.
Ah, mais ñoom ñaar kan moo dàq bëre, père?
Man loolu mënuma ko atte.
Non, Arobase mooy xale, père, neel Arobase da ngay bañ, xanaa da ngay bañ kii mere la.
Déedéet.
Jalaaw ngay bañ mu mere. Déggal mama, mama nee na ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre.
Déedéet, bokkuñu sax, bokkuñu ba bokk, waaw, bokkuñu. Bokkuñu, bokkuñu. Parce que kële fi mu jaar si écurie yëpp, kii jaaru fi. Waaw, mën na teq bi may ko loolu ak ndono. Waaye Arobase kii, Jalaaw mële mooy magam, mën na ko conseiller si lépp, mën na ko conseiller si lépp.
Mais moom nan nga gisee ay làmbam?
Waaw, làmbam mu ngi ci yoon nag, mu ngi ci yoon. Laf cat rek la ñuy wax, comme ni ñu koy ñaanale toujours, tout le temps. Waaw, bu ma jëlee de du doon ragal. Mosuma xoof ci dara.
Non, yow kay ku la gis xam ne moom doo xoof.
Waaw kay, mu ngi noonu. Loolu rek la nag.
Aca Lamine, bàjjanay baay ah.
Bàjjanay baay.
Bàjjan, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu siyaar. Ah, Assane de, liñ xam si moom ab yar ak fulla ak jom ak fayda. Te wala kenn dara, jàpp na njàmburam, am na ab yar, teey na tamit, teey na, dara boolew kak kenn. Ku baax la, ku am ak yëg si nit nag. Man dama koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla mi dara jaaxalul, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku am ab yar la, ku yëg nit la it.
Ana Lebu yi, kuy Lebu jógal jaayu. Ay waay, Lebu yi yëngu leen, waa Yoff yëngu leen, waa Tëngéej yëngu leen, jàpp Ngor ba Tubaab Jalaaw. Wooy, ma way Alioune Badara Bey. Waaw. Alassane Fambay sa maam moo jur soxna Safiyatu Ñang, yaayu Chérif Ousseynou Laay, góoru Adja Maymuna Jaw, Mari Iba Njaay yaayam. Wooy, sama yaay jàngook.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. En route vers le 8 janvier, mu nekk journée Ndiaye Production ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff. Arobase mi war cee bëre ki nga xamante ne moom mooy Ada Boy Baol. Ada Boy Baol nag waxtaan nañ ak moom, moo tax tey ñu ñëw fii si yéen. Ñu ngi nii nag ci gaal gi, nee naa leen ba tey ay lébu lañ ba boobaa ñuy dem. Ñu ngi nii ci gaal gi, fas yéene ko waxtaan ak mbër mi. Mbër, maa ngi lay ziar.
Ñooy delluwaat siyaar li Fatma. Waaw, di leen masawu coono rek comme tey ji, xam nga seen temps bi ñu jël ak yi ñu leen fi defloo yëpp ak yoon bi sori gi mu sori aussi tamit. Waaw, vraiment kontaan nañ ci yéen, macha Allah. Waaw, di waaj le 8 rek comme ni nga ko waxee ak suñuy mbokk nekk ci. Waaw, gis nga boo yaay nii demaguñ géej sax, ñooy ci gaal gi nii. Waaw, pour rek affaire yi jaar yoon, ñu wan leen ci lañ nekk bu dul làmb quoi. Waaw, moo nekk nii, si lii lañ nekk, muy suñu domaine, nekk suñu ndono, nekk loo xam ne suñuy maamaati maamaati maam ñooñ ko fi bàyyiloon. Tey ñu nekk ci nii nag, parce que ne cee waxtaan bu laa ñoo ñëw sax ci làmb ji. Waaw, ci domaine pêche bi quoi. Waaw, parce que tamit en dehors làmb, loolu mooy suñu métier, waaw.
Ba tey ah, ci le 8 janvier, Fallou Ndiaye di ko félicité waat. Mbër, nga jël ki nga xamante ne moom mooy Ada Boy Baol, ñu fi waxtaan moom démb, mais ñu gis ni mbër mi nga jël, est-ce que réellement xam nga Ada Boy Baol?
Fatma, loolu mën naa ne sax dama ci doon bañ a wax, parce que tamit Ada Boy Baol moom moo war a laajte kan la jël.
Looy wax ni?
Parce que deful ci làmb lu ma deful. Li ma jël ci làmb moom jëlu ko. Bi may toj làmb boobu tojul làmb. Barki Seydina Mohamed laa lay waatal. Fii ñëw na fii sama dëkk fii nii, premier tour booy ndaw a koy daan. Te fii dem naa man ba tekki fi sama ngemb, ci àll bi laay dugg di bëre. Kon nag bu yaakaaree ne dafa am bés boo xam ne bésu ñëw jàll la moom ak ay mbokkam, ah, mu ngi nax boppam. Waaw, ñun juróom-ñaari penc ñoo ñu wër. Ñu nekk ay lébu, juddu ci, yaru ci, màgg ci, nekk ci géej gi, amuñu dara lu ñuy bàyyil kenn. Dañuy xëy di liggéey suba ba ngoon, di fo ci bëre. Biñ juddoo ba léegi ñu ngi ci. Kon nag am na loo xam ne ci wàllu làmb jëm ci Ada Boy Baol, awma lu ma ciy xalaat.
Amul sax lu ma ciy xalaat.
Yéen ñaar ñëpp ngeen nekk mbër yoo xam te ne ay mbëru mbapat ngeen. Moom nee na dafa dégg ñu naan da ngay compétir ci lutte simple, mais neen musul gis foo compétir.
Waaw, xam nga wax naa la ko léegi. Nee naa la man li ma def ci làmb moom xaaj bi defu ko.
Ah mais moom bëri na ay ñoom général bu Malick, ay ñoom Franc ñooñu.
Man ñooñu ñëpp bëri naa ak ñoom. Man bëri naa ak ay ordinateur, bëri naa ak ay ngel jon, bëri naa ak ay Franc, ñooñu ñëpp bëri nañ.
Franc xanaa neewoo ma yaa ko daan.
Moo ma daan.
Ok.
Ñooñu ñëpp bëri nañ. Li muy wax nag, gis nga bëre simple maa ko si jiit foofu. Bëre simple bi maa ko si jiit foofu. Jamono ji mu ci nekk nag daa fekk site internet yi bari torop. Lu ne ñu di ko gis. Mais li ma ci def defagu ko ci barki Seydina Muhammad. Li ma ci jël ci ay nag jëlagu ko ci.
Moom nee na moo la dàq bëri. Nee na dafa amoon sax lu mu bëggoon a nëbb, mais garaaw nee na moo la dàq bëri ci lépp, te nee na bis bu la Yàlla, bis bu la say mbokk ti de kiiwee deewee ba ñëw na la bëre di ngay yuuxu dina jóg fu mu ko dul foog.
Aada na maytu, na maytu ñu dekk le micro ngay wax rek.
Ah.
Man bëreeg man yombut de. Mën naa bëre 2 waxtu te du ma taxaw.
Looy wax ni?
Maa ko gën a physique, maa ko ëpp doole.
Waaw, moom nee na mu la ëpp doole
Gën ko dëgër fuuf. Buñ jàppantee la wit di nga xam ne roy du nuroog pire. Ñun soxlawuñu yàpp ak yaram de. Gis nga si naaj bi la ñuy yendu suba ngoon. Ay góor dëgg lañ. Am ak ñun bés nag. Bu ko Yàlla defee ñu boole ñu ñun ak yow, am nga bés bu rëy. Am na bés bu mat bés. Am na bés bu mat bés. Te moom xam na li ma koy wax.
Moom lan mooy point fort? Laaj na ko sa point fort de.
Moom lan mooy point fort am moom?
Waaw, moom laaj
Kooku amul bëre, amul bëre bu ma jaaxal.
Amul bëre bu la jaaxal.
Déedéet. Billaahi dañuy jàngalaate bëre. Waxuma la ko ngir dara. Xam nga benn combat ñëw nii.
Yow ñaata combat nga?
Téye ci boy yi falaa falaa nii dafa yomb. Ñun def ñu neuf combat.
Ay yéen ñaar, moom mu def huit.
Waaw, man ma def neuf, am ci huit, am ci sept victoire, deux défaites.
Six victoire.
Waaw, am deux défaites. Waaw, presque même palmarès la rek. Mais dama lay wax ma ne la ci wàllu làmb dafa tombe moom ñëw juste fekk site yi bari. Mais ñun lii ñu def ci àll bi, billaahi wallaahi dañu waroon ànd tundu Njaafaat jëm ay côté Gaage Chérif, Gaage Modi.
Da ngaa toj foofu yëpp.
Dañ fa waroon a ànd.
Mais xool doole ba da nga faa toj foofu yëpp.
Non, foofu yëpp dañ ko ñaay. Billaahi wallaahi jël nañu fa lu ne. Di leen nuyu au passage waa Njaafaat séeréer ak waa Kër Mamadou, waa Gaage Chérif, waa Gaage Modi, waa Gaage Bokar, waa Diouroup, waa Jonwaar, waa Fimela. Waaw, waa Diofior.
Li ma ko laaj ah laa lay laaj. Ñu gis ni yow bien vrai que da nga mën bëre, koo wax mu ne la Arobase dafa mën bëre. Mais gis nañ ni dafa xaw a da nga xaw a tuuti retard, ndax gis nañ ni Arobase fi mu war a egg eggu fa, tur bi ak yooyu lan moo xew, lan la, lan la?
Waaw, loolu juste du ci ñun, parce que ñàkk ay adversaire la, ñàkk ay adversaire la, parce que ñun suñu avance day yàgg ci kaw, benn mbër du ko ñeme ña laal. Dañuy négocier suñu combat ba presque mu taxaw, mbër delloo suñu avance. Te loolu du ci ñun quoi. May lancé waat appel ci loolu, mooy làmb métier la te yàggut. Ñun xale yi nañuy jëlante bëre vite fait, am ci liñ ciy am dem suñu yoon, parce que suñuy rakk ñu ngi suñuy ginnaaw, dañuy ñëw di bëre te lii fo rek la. Waaw, mais loolu lay lancé waat appel ci mbër yi quoi, ñu ciy bàyyi xel parce que at yi xaaruñu. Ñuy jëlante di bëre parce que tamit sa morom nekk fi nga nekk fi bëreew leen te avance yi taxaw, loolu amul njëriñ. Wax dëgg fa Yàlla ñoo ngi ñaawlu loolu ci làmb quoi, parce que lii mu yàq bari na. Xam nga xale bu ndaw toog di année balance wala benn saison nga am ci benn combat, loolu doxalul làmb quoi. Waaw.
Ma laaj ko ci mbapat, comme que dañ koo dekkili, mu ne boo mbapatee yuuxu dina jóg fu mu ko foogewul. Bëre ak xeex bi ban nga ci bëgg?
Lu mu ci bëgg bëgg naa ko ci, te ñaar yëpp laay indi. Man sama yëfu bopp laay indi.
Ñaar yëpp nga indi?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Looy wax ni?
Billaahi wallaahi, loolu man maa la ko wax, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Xeex.
Déggoo ma ne la dinaa ko duma, dinaa ko daan. Bu dof dofloo ma dóor ko mu daanu.
Ah man ma dóor lan, dóor mu daan da koo mën a def Ada Boy
Bu dof dofloo ma dóor ko mu daanu. Ñu ko ëpp fuuf dama leen dóor ñu daanu.
Dóor mu daan.
Ada du bandi, waxkat la.
Ngan la?
Waxkat la.
Ma ni ko est-ce que da nga koy jàppal temps? Mu ne ma Soo nee na boo taxawee une minute combat bi
Da ko ñeme. Du ma arrière benn pas. Ci gàttal benn pas du ma ak arrière.
Du arrière.
Te buñ jàppante mu arrière.
Di tax nga wax lool?
Daa am lu mu foogee te nekkul ci man.
Moom lan la foog?
Moom ëpp doole. Loolu la foog.
Yow kon xam nga loolu.
Waaw, moom loolu la foog. Te fii la buujoo nag. Xam nga doole du ci yaram bu bari. Kon ni ñu koy waxatee sax, chinois yooyu ñu indi leen fii ñu tëj làmb ji. Doole ci yax la.
Mais moom dama koo laaj, moom mu ne ci moom ci keppaaru Gora Sock la nekk. Franc, Papa Sow, Modou Lo, te ñoom muy jàppanteel nee na ñoo gën a kii fuuf ka yow. Ñu gis ne moom tamit ci ñi muy jàppante ak ñi muy contactal, bien vrai que am nga ñoom Quench, am nga ay doomu dangu, mais est-ce que tam fa mu jotee yow jotee nga foofu?
Ñooñu ci tur rek la ñu rawee gars yi, mais ay Modou Lo, ay Franc, Jalaaw moo leen dàq bëre juróom-ñaari yoon.
Ñooñu lay kontaagal.
Déggoo ma ne la Jalaaw moo leen dàq bëre juróom-ñaari yoon, mën na leen jàngal bëre. Barki Seydina Mohamed, man naawlaw ma Franc ci bëre ak ay Modou Lo. Billaahi, maa leen dàq bëre juróom-ñaari yoon.
Yow mi?
Billaahi wallaahi.
Modou mooy roi des arènes nag.
Mais déggoo ma ne la, waxuma la wërsëgam de, loolu sansam la. Mais ci wàllu bëre, takk ngem bu bëre, mën nañu leen jàngal bëre parce que ñun dañ ci juddu, yaroo ci, màgge ci. Ñooñ dañ ci waali waan. Fatma, xam nga ne ñun lébu yi bu dul géej bëre rek la ñuy def, xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu? Billaahi wallaahi, bu ñu demul géej bëre rek la ñuy def fii. Boo yee seen yaram day tàng léegi, ñi ngay seen nele seen yaram day tàng léegi, ñu sumaxu nekkal ko ci ba gaali teer ñu tëmba dem géej.
Ma ne ko kuy diriger, mu ne maay diriger, maay def li fay neex yëpp, man maa koy def. Su taxawee wax naa la ko sànq, nga ne dóor mu daanu mën na cee am.
Day soob.
Mais bu fekkee yow nangu ko, nangu woo bu diriger la, nanguwul nga diriger ko, runkum daje Mais bu ñëw runkum daje di ko bëgg.
dara du ci def dara. Runkum daje boobu laa gën a soxla parce que bëre bu laa am jàppante am. Te xam nga ne faaw ñu jàppante.
Faaw ngeen jàppante.
Góor gu nekk wane boppam. Faaw ñu jàppante mu neex, te lii ma la ci wax nii dara du ci dañ. Bu ñu jàppante moom dane yuuxu dina jóge.
Fuñ ko foogewul.
Waaw, xam nga fi mu nekk moom ak ay mbokkam ak ñëpp dañu foogee ne combat bi moom mooy faveur.
Waaw, mooy favori.
Waaw, loolu lañ foog ñoom. Mais ñii may yeb ak samay mbokk, man yabu ma leen te dañ ma yónni yàkkamti ma. Ba pare war a xëy demaat géej, seeni xol warul naqari. Ñun duñ dundee stress. Te loolu laa leen tàmmal, loolu laa leen di indi li la wit, incha allahu rabbi.
Ok, ñu gis ni Gamou Gueye dafa am combat, Quench dafa am combat, yow am nga combat, mais loolu nan ngeen koy kiiwee yéen seen 100% bi, doomu dàng et tout, seen 100% bi, est-ce que yow yaa ngi ciy sentir sa bopp?
Waaw, vraiment gars yi nekk ay nit ñu ñàkk kañaan, muy doomu dàngu, muy Coins, muy Gamou Gueye, muy mbëru lëbu yëpp, ku ci mel ni tey ay onge, ay onge de ay jalaaw, wax dëgg fa yàlla, ay Moussa sama grand bala muy nekk ba Ndayane, maa ngi koy nuyu, muy mag ci onge Ndiaye. Ñu nekk ay nit ñu ñàkk kañaan, bu ñu amee bés dañuy bàyyi seen yitte yëpp di si sonn trop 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 trop. Moo lay wanal ne lébu gi dara xaaju leen. Ñun ñëpp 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 ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te ku ci am sa bés, jour bi da ngay gis ñëpp ñëw taxawle. Bu laa jour bi da ngay gis ñëpp di ñëw di la may ay contact. Wax dëgg fa yàlla, ñu ngi rafetlu loolu. Ñun bu dul 100% sax dañu nekk ay mbokk ba pare. Waaw, di féliciter aussi tama rak muy Aboy, mu jóge ci victoire contre Thiatou Montagne. Ñu ngi koy féliciter di ko wax fii mu jàpp foofu la, mu gën a téye bu baax a baax a baax, xam ne lii ci kanamam moo gën a metti fuuf que lii mu jóge, waaw.
Ci côté mobilisation loolu lañ mën a xaar, parce que arène nationale ko ni ñu koy waxee à chaque fois day weer mbër, te ki ngay bëreel dafa mën a mobiliser, ndax démb gis nañ ni waa camion sotti suuf beeg ñoom ñëpp nañ pare nañ pour, mais côté mobilisation lan lañ mën xaar ci arobase?
Waaw, fii mafia lébu bàyyi fi, ñun dañuy béy di dunde, noonu laa koy waxee, dañuy wuti ñëw, xam nga, dagg ticket yi, duy kaar yi, dem stade. Boo gisee fii ñu dëkk ñëw nga fi, xam nga ne jóge fi dem stade yombul, mais lu mu néew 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 dinañ yeb 15 ba 18 ba 20 car.
Mën nga koy
jëlee ko fii nii, barka Seydina Mouhamed moo ñuy topp. Waxuma la ay caaxaan, te ñooy daggal seen bopp ticket, ñooy fayal seen bopp ay car. Di lancer appel autorité yi ñu jàpp ci, parce que xale yi yëpp dañuy dem stade, te wóor na Rasulullah dañ fiy bàyyi ay nit. Boo yenee dañ fiy toog di jooy ngir bëgg a dem stade. Kon nag ñu leen di lancer appel ñu jëndal ñu ticket yi aussi, mu gën a woyof ci gone yi, fay kaar yi, parce que fii kaar 40 000 la ñuy fay. Xam nga boo ci jëlee fa xaalis bu bari la pour dem ba Dakar. Gis nga loolu mooy suñu handicap. Mais billahi wallahi, booy yi nekk Ndakaaru du ñu dara. Boo leen ko daan, boo laa ko leen gën a xam favori yi ñu génn leen. Waxuma la ci ñu suñuy mag de, ñu tegal leen ñu ñun booy yi. Barki Seydina Mohamed. Parce que man bii may dem drapeau chef de l'État 2017 boobu, moom xam na, moom xam na nu mu demee, moom aada doful.
Moom nee na kiiwu la.
Non, day wax rek, day soob rek, mais xamante nañ. Barki Rasulullah xamante nañ. Dañu génne woon favori yëpp, man maa ngi woon si outsider yi. Mais bi ma fiy jógee dama ne samay mbokk, dama dem 2016 ñu génne ma demi final, mais 2017 dama koy jël. Ma ñëw waaj dem, parce que ñun noonu lañuy doxee, ñun dañu am gëm-gëm, ñun lébu buñ ne lii la lii la, dañ ciy dem ba jeex. Ma dem bokk si outsider yi, gars yi wax ma ne leen dama koy jël de, favori yëpp ma daan leen, jël drapeau bi indil leen, parce que ñun noonu la ñuy doxee. Combat bi sama combat la, man du combat lébu yi de, man Assane sama combat la.
Daa am loo ci bëgg a wane.
Daa am lu ma ci bëgg a wane man.
Kon booy yi am nañ problème.
Billahi sama combat la, te damay wan ne Ndakaaru ñun lébu yi ñun ñoo ko moom.
Ok, am na solo.
Yaa ngi dégg fi may waxee? Te bés ba moom nëbbuma ko sama dara. Dina gis sama lépp.
Te doo ko may dara.
Dama ko dul sax sedd ba di ko may. Billaahi. Duma ko sax sedd ba di ko may. Naa ko wax ne ko dina bëre lu mu mosul bëre. Dina xeex lu mu mosul xeex. Dina gis ay défaut moom, dina xam ne du mbër, matul mbër.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info, en route vers le 8 janvier. Bañ paree ci le 8 janvier, dañuy ñëw directement ci li nga xam te ne moom mooy le 15 janvier. Di ko bëggee bu baax a baax suma caméraman. Liggéey bi metti na trop, gis nga tey fi ñu jaar, mais rien que pour vous faire plaisir. Te nee naa leen lépp xale moom moo koy def. Di ñaan Yàlla rek, ah, yal nañu Yàlla may jàmm. Di wax sama invité tey moom ay lébu lañ, ba boobaa ñuy génn ay lébu lañ. Te xoolal nag, ñun dañoo ñeme gaal gi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di gërëm sama gars yi, di remercier sama mafia bi, mooy sama boy yi. Ñu ngi waaj nit ñi, gis nga tey jii baasu mbapat bi la ñu waroon def nii pour waajtaayu combat bi. Dañ fi organiser gala comme suba. Waaw, di leen wax rek, xam nga affaire yi nekkul man kese, na si ñëpp jàpp mu mën a dem ci kanam. Waaw, sama boy yi ku ci mel ni Matar Mbay, waaw, sama gars yi ay Njaw Amadou, ay Ali Sow, ay Ali Ndiaye, booy yooyu noonu di sonn trop ci arobase ak jigéen ñi nga gis noonu. Wax dëgg fa Yàlla, du ñu bàyyi dara mu sedd. Heure bi bu jotee dañu bàyyi seen liggéey lu mat weer nekk sama yitte. Waaw, kon nag maa ngi aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne leen aw ma leen lu ma leen di fayal lu dul ndam kese. Moom laa leen desal te dinaa leen ko jox le 8 incha Allah. Waaw, di woo lébu yëpp.
Te maa dugg fee.
Waaw, non, bul dugg yow, loolu sa yoon nekku ci loolu. Man ak Man ak jàmbaar jële la.
Bàyyi ma dem fee. Damaa bëgg fee.
Non, bul fay bàyyi, après naa fay.
Mën naa nuur de pourtant.
Après naa fay. Waaw, di masawu sam waay ji, xam nga moom mooy loolu. Tey jii moom mooy loolu, fi mu ñëw sori na lool, macha Allah. Di gërëm sama mag muy doomu Jalaaw, di ñaanal Coins boy, di ñaanal Gamou Gueye, Yàlla may leen ndam seeni bés yi ñu jëm, xam nga. Waaw, di wax nag li tund lébu yi na leen gars yi di gestu, parce que wax dëgg fa Yàlla ay borom joma fi nekk ñoo xam ne dañuy daani doole ñëw di def si làmb, xaaruñu làmb fay leen. Ñun dañuy daani suñuy doole ñëw jënd ticket yi dem stade. Kon nag loolu du lu yomb. Képp koo xam ne tamit promoteur nga te développement tax la jóg, loolu war nga ci bàyyi xel, xam ne ñun dañuy wuti bàyyi beneen métier ci kaw muy làmb ji ñu fi bàyyi, dem wuti ci géej gi ñëw indi di ci def. Kon nag war nañu ñuy gestu bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm sama promoteur bi mooy Fallou Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à lui, parce que borom kaddu la, nit ku gore la, te mook sama mag tamit, xam nga ñu nekk ay xarit. Wax dëgg fa Yàlla, bii mu rafetee ba léegi ñaawul. Kon ñu di leen ñaanal seen diggante, Yàlla na ci jàmm gën a xaj. Di lancer appel ci autorité yi, ku ci mel ni monsieur le maire Mass Mbengue ak sama maire Gorgui Ciss, ñu ngi leen di wax ñu jàpp ci bés bi, parce que tamit seen i doom ñoo xewle. Ñu ngi waaj le 8 incha Allahu rabbi. Di leen lancer appel ñu jàpp ci bu baax a baax. Di woo yéen gi yëpp. Waaw, di woo fukki penc ak ñaar yëpp, bàyyiwuñu kenn. Luñ ku ñu limul rek dañuy bañ a lim ngir juum. Waaw, ku lim doo matal. Ñu ngi leen di lancer appel le 8 incha Allah, di sàkku si ñoom ñaan, di leen tàllal suñuy loxo pour ñu ñaanal le 8 incha Allah, ñu dem jëli ndam li ñëw incha Allah rabbi.
Kon ñu dugg ci géej gi.
Waaw, acca.
Fi ñuy terminer, acca, fi la ñuy terminer, dem na. Une, deux. Garaaw na de.
Ana mbër yi? Ñun lii lañu xam quoi.
Xoolal booy bi, ay waay.
Waaw.
Waaw, mbër, fi ngay invité kii Ada Boy Baol.
Fi laa koy woo, xool ndax moom mat na lii mu doon.
Ah. Baat nii nga koy kiiwee.
Fi laa koy dugal.
Fi nga koy dugal, ni ngay bëreeg moom.
Ngeen gis ay faayam yëpp.
Ni ngay bëreeg moom.
Kese.
Mais mbër, nii lan lay def ci sport bi? Dégg naa Eumeu Sène.
Waaw, complet la rek. Li nga xam nga ne lii boo koy def sa moroom góor man la sonal.